Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te bu leen fàtte activer cloche notification bi ngir di mën a jot suñuy vidéo saa su ne. Asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xibaar boo xam ne dina soxal waa Sénégal yépp, rawatina jullit yi ak taalibe cheikh yi, rawatina ñi aju ci xadrat Cheikh Seydil Hadj Malick Sy bu Tiwaawoon. Ndaxte dëkk bu sell boobu, ginnaaw ba nga xam ne jëloon nañ ab ndogal bu jëm ci tëj jumaa yi ak jàkka yi depuis bi mbas mi feeñee di Covid 19, tey ji ci ajuma ji di vendredi 12 novembre 2021, ki di xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour joxewaat na beneen ndogal, beneen digal itam jëm ci ubbiwaat jumaa yi ak jàkka yi. Ba tax na tey ji ci ajuma ji amal nañ jullik ajuma ci jumaa yu bari ca Tiwaawan, rawatina jumaa yi Serigne Babacar Sy. Kon jullit yi daal kontaan nañ lool, ndax tey jii ci ajuma ji di 12 novembre 2021 bi 14 heures jotee, amal nañ jullik ajuma ci zawiya Serigne Babacar Sy, ginnaaw ba nga xam ne tëjoon nañ ko lu yàgg-yàgg te dara waralu ko woon lu dul mbas mi di Covid 19. Yàlla na Yàlla may ñu jàmm ak xéewal ak sutura. Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan suñu vidéo, di commenter, di aimer, ndax incha Allahu rabbi ay surprise yu am solo moo leen fi xaar.